Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci xibaar yi gën a fës ci bés bi. Dañu koy dooree ak dogal bi nga xamante ni njiitu réew mi, le président Macky Sall, jël na ko, daal di tas li nga xamante ni moo di Sénat, waaye itam daal di tabb yeneen ñaari njiit yu bees. Loole nag mu ngi ko jël ci àjjuma ji. Ku ne xam ne nag fan yëpp gisoon nañu doxalin yoo xamante ni Sénat mu ngi ko doon doxal, te itam nag mu nekk yoo xamante ni tey jikat ñeel wàllum élection yi ñu jëm, ku mel ni Ousmane Sonko, parrainage yi ñu ko war jox yëpp itam nemmeeku woon nañ ko fay fan yi nii. Waaye njiit réew mi jàppale ni que fal na ñaari njiit yu bees yoo xamante ni ñoom ñoo war a doxal lii di Sénat. Ci diwaanu Kaolack nag, foofee mbirum kooke ñuy tumaal mbirum góor jigéen mu ngi gën di law gannaaw taal bi nga xamante ni taal nañ ko bi ñu ko sulee ba pare. Loolu nag moo waral jamono bii nii jàpp ya mu ngi mel ni tulleeg maale, ñu ngi wéy di jàpp ndaw ñi. Bu ñu sukkandikoo sax ci seen naataango yi nekk foofu, jamono bii nii lu mel ni lu xaw a néew 10 ndaw jamono bii daal nañ leen di defeere. Am itam ñoo xamante ni jamono bii yoon mu ngi leen di wër. Loolu nag mu ngi amee gannaaw sul bi nga xamante ni sul woon nañ ko kooku ñu doon dàkkantele borom ñaari tur yi, dañu daal di taal li nga xamante ni moom moo di néewam. Ñu nemmeeku ni fii ci diwaanu Sénégal am ñoo xamante ni bokkoon nañu ca demoon ca guerre bu Golfe, ñoom ak seen njaboot nag, wala yenn saay ñeneen ñi itam seen wajur ñoo demoon daal di génn àdduna. Ñoom nag ba tey jii nii ñu ngi wër di laaj li nga xamante ni moom moo di ay ndàmpaay yi nga xamante ni sekk nañ ko ak nguuru Sénégal. Loolu nag ka nga xamante ni moo nekkoon général ca boobu jamono génn na daal di weddi kàddu yooyu. Nee na képp koo xamante ni demoon ko ca guerre boobee, yoon daal na lay jox say ndàmpaay, topp ñu kenn la nga xamante ni moom moo di alal.
Li nit ñi war a xam mooy militaire militaire la, politique politique la. Li nga xam ne mooy droit ñi xam ne indemnité gi dem stage, parce que depuis 1960 politique politique la. Li nga xam ne mooy droit ñi xam ne indemnité gi dem stage, parce que depuis 1960 amoon nañu habitude di yónnee ay soldats maintien de la paix. Am na donc règle yoo xam ne day ne am nañu droit à temps. Boobu bi ñu jeexee, def nañ ko complètement, amul benn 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 suspect, amul benn protestation. Dañ ko def complètement, benn protestation amul. Bi ma demee en 93, ki ma remplacé mooy général Keita, moom tamit mësul am benn réclamation. Maintenant nag ma xaal ba ma bés bi ma demee Washington ba dellusee en 2002, ma gis benn ancien capitaine, mu ne ma: "Général daal, y a un problème, y a des gens qui demandent une indemnité et y en a qui disent que c'est vous qui n'avez pas voulu." Ma ne ko kooku ça m'étonne, woo leen ñu yéemoo mess des officiers. Mais il paraît que même am nañu avocat, na ñëw comme ça ñu defante explication. Alors seen réclamation bi ñu defoon, adressé woon nañu ko ministre des forces armées, waaw, bi ko ak Medoune Fall, mais def nañ ne réponse wax li ma la wax moo ne fay nañ ko complètement li doon militaire. Ñoom nag seen argument mooy ne Arabie Saoudite jox na xaalis Sénégal, mais man kooku du sama problème, man du ma dugg affaire yi.
Njiital mouvement Demain c'est maintenant di Mamadou Ibra Kane, moom nag bëggoon na nekk président de la République du Sénégal, daal dinay rocceeku ci candidature am ba mu set wicc. Moom nag nee na gannaaw ba nga xamante ne gis na liste bi nga xamante ni moom la candidat yi toll nag, moom moo tax moom mu daal di génn ci ba mu set wicc rek. Waaye itam àdduna ci mbiru Ousmane Sonko mi nga xamante ni ba tey jii waa Direction générale des élections dañoo lànk ni duñ ko jox ay fiche de parrainage am, tax nag moom itam mu àddu ci yooyee mbir. Mamadou Ibra Kane wax na ci lan moo tax bëggatul nekk candidat ci élection yi ñu jëm.
Sénégalais yi nga xamante ni jox nañu seen kóolute, retirer suñu candidature gannaaw bi ñu diisoo suñu biir, bi ñu dégloo Sénégalais yi, dañu jàpp ni décision bi nga xamante ni bi war, décision courageuse, décision de leadership. Laajee waa Direction générale des élections ñaata candidat la ñu amagum tey ci bés bi, ñu ne ma ñu ngi toll ci 261, maanaam 261 candidats déclarés. Ñu jàppani nag loolu war na soxal ku nekk ci ñun en tant que Sénégalais, rawatina nag ñi nga xamante ne dañu taxaw ne samp nañu seen ndënd pour jiite Sénégal. Ndax Sénégal attan na 261 candidats? Bu ñu continuer nii, li ñuy woowee président de la République, la fonction de président de la République dafay yàqu ci kanamu Sénégal. Ne cesse d'enregistrer la confiance de beaucoup de citoyens qui se manifestent pour le parrainer.
Thiaroye-sur-Mer nag, foofee jamono bii Benn activité doxu fa, ndax itam gannaaw bu ñu jàppee seen maire bi di Mamadou Ndiaye, daal di koy tëj ci wàllum coowal suuf, waral nag lu toll ni ci 3 weer ngi sax ña fay liggéeyee ca mairie ba jotuñu seen ab salaire. Loolu nag ñenn ci ña fay liggéey daal di jàpp daal que yoon war na mën a may moom maire bi mu daal di signé yenn dossiers yi tax salaire yi mën a génn. Li ñu bëgg sax moo di ñu daal di koy bàyyi mu génn, wala sax ñu may ko liberté provisoire, mu daal di dellu këram mu ngir mën a wéyal liggéey bi. Li ko mooy nag mairie bi activité yi dina gën a suuxee, ndax jamono bii dara doxul ca mairie boobee.
Ginnaaw bi ñu ko arrêté le 10 août, yóbbu ko commissariat central, mu nekk fa pendant une semaine, déglu ko. Bi ñu ko dégluwee, placé ko sous mandat de dépôt le 17 août. Boobu ba léegi, le maire de Thiaroye-sur-Mer, maître El Mamadou Ndiaye, mu ngi ci loxo yoon, nekk ci loxo yoon nag di déglu waa yoon. Mais boobu ak léegi, mairie Thiaroye-sur-Mer dafa nekk di jànkonteeg situation bu nga xamante ne daf ñu jaaxal, ñun ñi nga xamante ne dañoo dëkkandoo ak moom Thiaroye-sur-Mer, parce que ay avocat am dañuy dugal requête pour que ñu permettre ko mu jot parapheur am, parce que daf ci am ay mbir yu nga xamante ne ci mairie bi moom moo war a signer pour mu mën a dox, lu mel ni salaire agent municipaux yi, lu mel ni dossier wu fournisseurs yi. Fi may waxee ak yow, agent municipaux yu mairie Thiaroye-sur-Mer ñu ngi ci 3 weer yu ñu jotul seen salaire, te li ko waral mooy parquet général moom moo joxul suite requête yi nga xamante ne moom la avocat yi maître El Mamadou Ndiaye nekk di introduire depuis bi ñu ko arrêté ba léegi, nga xamante ne mat na 3 weer. Mu jaaxal ñu nag, parce que ay maire comme moom ñu ngi ci loxo yoon, mais ñu ngi jot seen parapheur di signer pour permettre seen ay mairie di dox pour des nécessités de service. Donc mënuñu comprendre pourquoi El Mamadou Ndiaye war a nekk exception ci règle boobu. Moo tax ñuy sàkkuwaat encore une fois ci yoon mu bàyyi maître El Mamadou Ndiaye mu recevoir parapheur am, mais mieux encore ñu may ko liberté provisoire, mu ñëw ñibbisi si biir mairie bi, continuer liggéeyam, parce que jàpp nañ ne amul dara lu war a mën a expliquer ñu continuer di ko garder fi ñu ko téye, parce que bu dul dara, c'est le maire de Thiaroye-sur-Mer, une commune, c'est un avocat, il a sa maison à Thiaroye-sur-Mer. Donc gisuma lu war a mën a tax ñu mën ko téye fële ñu koy téye, parce que jàpp nañ ne ci li ñu xamakus néew li war a mën a indi ñu koy placer sous mandat de dépôt, xëy na dañoo jàpp ne suñu ko bàyyee mu dem yoonam, amul lu war a mën a tax muy dem. Donc nañu ko bàyyi mu dellu siwaat ci biir Thiaroye-sur-Mer, continuer liggéeyam ba su ko yoon soxlawee mu waat ko mu ñëw wuy si.
Ñi doon liggéey ci Sotrac, ñoom nag gannaaw grève bi nga xamante ni àppoon nañ ko pour def ko, dañ ko daal di dakkal. Li ñu bëgg rek jamono bi moo di njiitu réew mi daal leen di recevoir ni mu gën a gaawee, ndax ñoom lu toll ni ci lu ëpp 10 milliards ak benn daal nguuru Sénégal daal na leen ko yoreel. Ñoom nag li ñu bëgg leen moo di Macky Sall daal leen recevoir te waxtaan ak ñoom, xool daal anee matukaay yi ñu jël ngir saafara seen jàngoro yi nga xam ne yàgg na lool. Wax na itam
fexe le président de la République
gannaaw jafe-jafe yi nga xamante ni
et dans les plus brefs délais, ndax loolu moom moo ñu ko digoon te ñaanuñu ko ko. Moom moo ñu waxoon ne dinañu recevoir pour régler avec nous notre problème. Donc bu ñu gisee assemblée bi am te nit ñi wax ne dañuy dugg grève de la faim, ci loolu la ñu sukkandiku pour wax ne bu ñu demaat ci foofu ndare bu dañoo daje ak moom. Gëm nañ ko ne dinañu recevoir, donc ñu ngi koy relancer pour wax ñu ko ne na recevoir, parce que nous avons dañoo jël ci ñun la responsabilité de reporter cette grève, mais nit ñi dañ ko naroon a def tey. Kon donc ñu ngi koy ñaan mu mettre ñu à l'aise, ñun les responsables. Te loolu mooy lan? Mooy mu recevoir ñu, ñu waxtaan. Bu ko defee li mu ñu wax ñu mën koo jottali mbooloo mi, incha Allah. Donc suñu prochaine étape mooy ñu dem répondre à l'audience que le président de la République nous avait promise, bi mu ñu digoon ñu dem mu recevoir ko, incha Allah.
Mbokk yi, li ma gënoon fës tey ci xibaaru bis bi, di leen jóg di dee yeneen i xibaar. Jërë ngeen jëf.